Rayoon Jawni, rayoon Abul Qasim al Qabisi, ñi ñëpp seen garaata koy woon ci Yàlla. Ñu yegg foo xam ne dañuy wax wax joo xam ne ñooñ jamono googa duñ ko comprendre, ñu daal di jaarale jaasi sharia seen kaw. Ñii ñëpp xam nañ seen maqaama, xam nañ fi ñu toll woon. Baay Ñas radiyallahu anhu nee ne laqad waqaftu ala kalaami ahli lmaarifi, tatabbatu kalaama ahli lmaarifi kullihim, falam ara lahum kalaaman fi siwal xaqiqati al ula, wa amma thaniya wa thalitha maa chammu lahuma raihatan fadlan am man siwaahuma. Gis naa waxu góoru Yàlla yi yëpp, waaye fekk naa waxuñu lu mooy ci xaqiqatul ula. Thaniya bi ak thalitha bi xeñtu wuñ ko, mu ne leneen lu dul loola nag kenn waxatu ko. Su jamono yaatu woon danañ firi wax jooju lu mooy firi. Nga xool nag limaam Abu Madian al Gaws, aksaru suufiyati talaamisatan, ki ëppoon ci ay taalibe ci suufiya yi, macha Allah, ñu ko daan tuddee al Gawsu, xam nañ maqaamam fu mu toll. Ahmadul Badawi xam nañ maqaamam fu mu toll, nekkoon ca Tandata Égypte, moo doon wax ana satuhiyu wasmi Ahmadul Badawi fahlu rijali imaamu alqawmi fi lxarami, qad kuntu tiflan sagiran niltu manzilatan wa himmati qad alat fi saalifi alqidami. Kooku maqaamam koy woon na, xam nañ ko. Ibrahima Dasuqi maqaamam koy woon na, xam nañ ko. Awqafani Rasulullah, du moo ko waxoon yowma sabti fi alami darri, fa qaala li anta xalifati ala haulaai. Ibrahima Dasuqi nee na yonent bi jël na ma taxawal ma ci alamu zarri, bésug sabti la woon, bésug samedi. Wa araani alama zarri, mu ne ma an wa qaala li anta xalifati ala haula. Alamu zarri mooy mbindeef mi yëpp. Alamu zarri, yaa ngi dégg de, mooy mbindeefuk Yàlla gi yëpp. Mu ne ma yow yaay sama xalifa ci ñii ala haula. Xoolal Ahmadul Badawi ci boppam, alhamdulillah, ajina Makka, toog ci rawda yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di way ne fi haalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu l arda anni waxya naibati wa hadihi dawlatu l ashbaahi qad xadarat famdud yaminaka kay uxda biha shifati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee loxoom, daal di génnee loxoom ci rawdo gi, daal di ko nuyu. Kon nga xam ne alhamdulillah day firi ne ndekete maqaamam koy woon na. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama sori woon, ma doon yónni sama ruuxu, waaye tey nag sama dawlatul ashbah moo teew, sama yarama teew, kon génneel sa loxo ma daal di la nuyu ngir ma am ci wér gu yaram. Loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci rawdu gi, nga xam ne maqaamam koy woon na. Maqaama góoru Yàlla yi koy woon bëri na lool, waaye su jamono gu yaatu woon dinañ ko gën a yaatal noonu. Alhamdulillah, limaam ñoom limaamul Ghazali ak ñoom Sahl ibn Abdillahi Tasturi, incha Allah danañ ñëw ci ñoom après, incha Allahu taala. Damay jox sëñ Ibrahima Ndiaye al Muzi al Kabir, alhamdulillah, wal alim al jalil. Kaar ne xanaa kii de dafa réeree diw ak diw ak diw, waaye fekkee nekkul, alhamdulilah, du réeree. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla moo jox Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaama gi, moo tax ñu koy wax. Loolu moo tax shaa'ir ba ne woon: lakinnama minnatul mannaani manna biha iyaaya dalika fadlullahi min azali. Lakinnama, waaye nag minnatul mannaani, maanaam mbaaxuk Yàlla mi baaxee góor Yàlla yi, moo ma baaxee lam ma baaxee, man na biha iyaaya dalika fadlullahi min azali. Kon loolu ngëneelug Yàlla la ko jëlee ko ca azal. Soo xoolee góor Yàlla gu tudd Sahl ibn Abdullahi at-Tasturi, Sahl ibn Abdullah at-Tasturi góor Yàlla la. Ala alihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Ginnaaw loolu mbokk yi, daanaka sànq ba léegi maqaama Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu ci baatin moom lañ doon waxtaane, waaye dugaguñu woon ca la nga xam ne moom mooy taarixaam, fam juddoo, fam jàngee ak yu mel noonu. Waaye afwan, Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, ku bëgg a xam fan la judd, ban at la juddu, moo ngi juddu ama 1150, atug 1150 ci gàddaayuk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad bam gàddaayoo bam am 1150 ans, boobu la Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu juddu. Foofu sax am na ñoo xam ne dañuy faral di werante foofu di wax waaw, ku judd ci at mi Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee woon après hijra gi 10 at, nga ne gis nga yonent bi ba jox na la tariqa, nekk na mbir mu yéeme noonu. Nan lay nekkee? Kayfa raa Ahmadu Tijaani rasulallah ma anna baynahuma aktharu min 1000 sanatin wa mia? Loolu nag tontu gi mooy la Abul Mawaahibi Chazali waxoon sànq, ne woon na gis naa yonent bi, fa axbarani an nafsihi annahu laysa bi mayitin. Mu nettali ma ne moom deewul, deewam day firi wa innama mawtuhu ibaratun am man laa yafqahu anillah. Deewam day firi ku déggul Yàlla, waaye ku dégg Yàlla mën na gis yonent bi, yonent bi di ko gis. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, damay wax gaa yi toujours, deewam melul ni deewu kenn ci suñu maam yi, ndax yonent Yàlla Muhammad dee na, kenn jullewu ko. Da ngay duggee ci bunt bi taxaw ne asalaamaaleyka ya rasulallah, jàll ca weneen buntu wa, waaye kenn julliwul yonent bi comme ni ñuy jullee néew. Dee na, kenn donnul ay jabaram, te dee na, kenn donnu ko alal. Kon ku dee kenn donnul ay jabaram, kenn julliwu ko, nga xam ne ndeke kooku deewam nekkul ni comme deewu ñëpp. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku dégg aay alquran gi di wax waalamu anna fiikum rasulallah, xam leen ne yonent bee ngeeg yéen, moo ngi ànd ak yéen, moo ngi nekk ak yéen, da nga xam ne ndeke yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba léegi moo ngeeg ñun. Am na benn borom xam-xam ca biir Mauritanie tudd Muhammad Abdullahi al-Jajubi, waxtaan na ci benn téeréem, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, Yàllaay joxe, man maay séddali. Su nekkee ne Yàllaay joxe, lépp lu Yàlla di joxe balaa moo yegg mbindeef mi day jaar ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy séddale. Mu ne sakka doon séddale deewee, kon ñañ doon sédd ndax danañ fa des wala déet? Iza maata alqaasimu fa ayna almuqassamuna lahum. Saka doon sédd dee, est-ce que ñañ daan sédd danañ fa nekk? Te lépp lu jóge ci Yàlla di dal ci mbindeef mi, yonent bi mooy al barzaxul ala, ci moom lay jaar. Wallahu al muti wa ana alqaasim. Kon foofa tamit soo fa xoolee da nga xam ne yonent bi moo ngi ak ñun, waaye xëy na doomu aadama bi moom moo comprendre nan la yonent bi nekkee ak ñun. Yonent bi ma doon dund balaa Yàlla di sàkk àdduna bi, mu wàcc ci àdduna mën a gisee ak ñi ko njëkk, mooy yonent Yàlla Ibrahima ak ñoom Aadama ak ñoom Saalix ak ñu mel noonu, mu mën a gisee ak ñoom ba mu yéegee ci asamaan ya. Kon kooku suñu waxee Cheikh Ahmad Tidiane gisee na ak moom, xel mën na kaa nag, ndax yonent bi dafa gisee ak ña ko njëkk. Kon nag Cheikh Ahmad Tidiane mën naa gisee ku ko njëkk. Adilla yi bëri nañ foofu, ay yeneen i misaal yu bëri, ndax benn aarif billahi nee na ku fàttali yonent bi saa sallam di wax laa yushaaku ahadukum shawkatan illa ahussu alamaha, laa yushaaku ahadukum shawkatan, kenn du jamu ci yéen benn dëkk illa ahussu alamaha, lu mooy ma yëg métit bi. Su nekkee ne yow dëgg nga lay jam sax, balaa laa métit gi di yëg, yonent bi dana yëg métit gi, xam nga ne kooku deewul, moo ngeeg yow. Baay Ñas radiallahu anhu waxtaan na ceeg benn borom xam-xam ca biir Makka, waxtaan ku yaatu, ko ko bëgg su demee ci Jawaahiru Rasail dana fa gis waxtaan wa. Bay baay di wax radiallahu anhu, waxuma la sax Yàlla, waaye yonent bi maa kulli maxluqin bi zaatihi. Ndax waa ji da daan weddi ne Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu def na allahu maa kulli maxluqin bi zaatihi, Yàlla moo nge képp kuñ sàkk ak jëmmam. Ñoom nag gëmuñu ne Yàllaa ngi képp kum sàkk ci jëmmam, waaye liñ gëm mooy Yàllaa ngi képp kum sàkk moo ngeeg yow, waaye ci xam-xamam. Bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufaariqul mawsuufa, xam-xam melo la te melo du texalikoo kañ melool melo ga. Bàyyi ne ko hal raayta al bayaada aw sawaad yajri fi shawaari, est-ce que mus ngaa gis weex wala ñuul rek di dox fekk nekkul lenn lu weex wala lenn lu ñuul? Melo kay foo ko gisee am na fu muy takk. Ginnaaw xam-xam melo Yàlla la, am na fu mu takk ci Yàlla, kon fa melo ba nekk Yàlla nga fa. Kon Yàllaa ngi képp kuñ sàkk ànd ak moom ci jëmmam. Bàyyi nag yemu fa ne ko waxuma la sax Yàlla, waaye Rasulullah maa kulli maxluqin bi zaatihi, moo ngi ànd ak képp ku Yàlla sàkk ci jëmmam. Waa ji gëlëm ne hiya akbaru min uxtiha, lii nag moo gën a màgg la passé woon nag. Kii nag indi na sax la raw la Cheikh Ahmad Tijaani indi woon. Bàyyi ne ko yaa ngi julli? Mu ne waaw. Mu ne ko da ngay taayaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sooy taayaa assalaamu alayka ngay wax, assalaamu alayka ayyuhan nabi, assalaamu alayka, nuyu naa la ayyuhan nabi, yow yonent bi. Mu ne du da nga ko wax ci taaya? Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko alayka lan la? Kaaf bi du kaaful xitaab ilal xaadir, maanaam ku teew la ñuy waxal foofu, assalaamu alayka ayyuhan nabiyu. Waa ji ne ko wax dëgg de, ci ku teew la. Bàyyi ne ko est-ce que dana baax ci langue arabe ngay wax ak ku fi nekkul nga ne ko assalaamu alayka? Mu ne déedéet. Mu ne ko su fi nekkul kay alayhi ngay wax.
Waa ji ne ko dëgg la. Mu ne ko kon raghma ta'addudil musallina fi kulli makaan, ñay julli ak nañ bëree ci àdduna bi, kenn ku nekk ngi jàkkaarloog Rasulullahi di ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Kon nga xam ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi képp ku Yàlla sàkk. Kon yonent bi jox na Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu tariqa bi. Te soo xoolee al ujubatu nabhaniya, maanaam Yusuf an Nabhani, yaa ngi dégg de, ay ujuba yam defoon ca Ibnu Mayaba, da nga fekk ndeke da nga fa fekk dalil gu leer naññ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi dund ba tey. Yaa ngi dégg di dund goo xam ne maanawiya la, waaye ku kuñ kiiraay ci Yàlla mënoo xam dund googu. Ndax nag yonent bi shahid la, te Yàlla nee ne laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya. Bu leen yaakaar ne nag ñañ rey ci yoonuk Yàlla de dañoo dee, ñoo ngi dund. Te ñañ rey ci yoonuk Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen chef, seen garaat giñ am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko jëlee. Kon nag ndeke yonent bi moo ngi dund, Yàlla saxal na ko foofu ci aay ak Alxuraan gi. Kon su nekkee ne dafay dund nag, kon mën naa jox Cheikh Ahmad Tidiane tariqa bi. Cheikh Ahmad Tidiane judd na at gii mu jàng Alxuraan ci loxoog waajuram ba mu mokkal ko mokkal gu rafet. Mu jàng xam-xam nag ci majalis yi. Majalis yi, xam-xamuk majlis bokkul ak xam-xamuk madrasa. Góor Yàlla yu njëkk yi yépp seen xam-xam yi ci majalis lañ ko daan jàngee, ndax xam-xamuk majalis daf lay itlaaq, daf lay tinki, daf lay attaché. Waaye nag xam-xamuk madrasa daf lay tënk, daf lay relâché, mooy al qaydu. Bu boobaa nag, parce que madrasa bi da ngay def taxassus fenn, mais majalis yi da ngay jàng ba nekk baxaru, fànn gu nekk nga naan ko. Cheikh Ahmad Tidiane jàng na 12 fànn yi ci majalis sa ko jàngee: fiqhu, jàng na luga mooy vocabulaire, jàng naxwu mooy grammaire, jàng usul cosaanu diine gi, jàng balaaxa mooy éloquence, jàng balaaxa ci banqaasam, ñetti banqaasam yi mooy badi ak bayaan ak maani, jàng mantiq mooy falsafa, mooy philosophie, mu jàng arud mooy poésie, mu jàng mustalah ilmi hadis, mu jàng tafsirul quran, jàng xisaabul falaki mooy astronomie, mu jàng xam-xam yi ñu doon faral di jàng ci daara yëpp ba mokkal ko. Yàlla nag ubbi ko ci ba fànn gu nekk. Su waxtu yaatu woon danaa la wax nan la ko tënkee ci benn masala. Fànn gu nekk tënk na ko ci benn masala. Danaa la ci jox benn misaal rek. Ba mu demee ci usul rek, gaa yi di wax, mu ne inna lana qaidatun alayha tanbani jamiul qawaid annahu la hukma illa hukmullahi wa rasulihi. Mu ne daal li ñuy jàng fii ci usul yëpp, wax ji bëri na, waaye ñun benn qaida lañ ci am: an la hukma illa hukmullahi wa rasulihi. Atte daal amul lu may atte Yàlla ak yonent bi. Nii nag la tënkee mboolem fànn yi. Ba mu amee 20 at nag, Yàlla dogal ñu may ko soxna, mooy ña tazawwajahu walidaahu. Ci at googu nag la baayam gaañu ak yaayam ci feebar gu ñuy wax taawun. Feebar googu nag ñoo ngi koy tuddee ci tubaab peste, mooy maradu taawun. Maradu taawun, feebaru peste. Ci benn bés la yaayam gaañu ak papaam, ñu suul leen ci benn place. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daal di nag, summa raxala rahimahullahu wa radiya anhu, jëlee ko ca Aynu Maadin nag pour bëgg nag sàkku ji góor Yàlla yu mag yi, bëgg a xam maqaama yu kowe yi, bëgg a ràññee axwaal ya nga xam ne moom la doon nitu Yàlla yi di dund. Moo ngi am 20 at, naam xale la. Mu xam ne nag fa mu jëm, jëmul ci benn nit gum xam, jëmul ci benn place guñ xam, waaye moo ngi dem di sàkku ji góoru Yàlla yi, xamul fan lay teeri ji. Kon nag mu xool ne daal fekkee day fase soxna si rek pour mën a dem, mu daal di fase jabaram ji. Ba mu demee nag ba yegg ci genn dëkk gu ñuy tuddee Jabalu Zaytun, mu fekk fa benn sëriñ koo xam ne aalim la, mu jawwit la. Mu nekk ak moom at di jàng uluma tajwid. Tajwid nag mooy nooy rafetalee sa njànguk Alxuraan, nooy xamee at ak njàng. Mu nekk ak moom at di jàng fànn googu. Topp ci nag, ba mu paree ci sëñ bi, mu daal di gontu dem Tunis, mooy Tunisie. Mu mujj di jàngale foofu ak atam yu tuuti yooyu, di jàngale majlis hatta taajaba ulamaau Tunis, ba borom xam-xamu Tunis yi yéemu ci moom, ba buur bi sax dégg ay mbiram. Booba nag la buur bi bind benn lettre, maanaam yuridu an yantaxiba cheikh mudiran li jamii al madaris al hukumiya. Mu bëgg a jël Cheikh Ahmad Tidiane yi pour def ko mu nekk mudir, mu nekk directeur ci mbooleem école ya nga xam ne mooy école gouvernement bi, mooy xukuma bi. Lettre bi yegg na ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, comme ni ko ñu daan Comme ni ko nañu daan Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu daan nettalee, yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu ne leetar ba ba mu yeggee ci Cheikh Ahmad Tidiane boobu ginnaaw julli tàkkusaan la, mu ne ba guddi gi leen demee Cheikh Ahmad Tidiane génn tàgguwul kenn, ndax la buur bi wax moom àndu ci. Parce que buur bi Cheikh Hassan Deme nee ne dafa bëggoon Cheikh Ahmad Tidiane nekk mudiran li jam wattaqullaha wa yuallimukumullah, dafa bëggoon nekk directeur ci école mutasawifiina yi, mooy soufisme yi nga xam ne ay góor Yàlla lañ di dund. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa yuallimukumullahu, Yàlla xamal leen. Maqaama wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal Yàlla, setal sa xol, dund dund tasawuf mooy safaul qalbi, maanaam setu xol ci lépp lu dul Yàlla. Nga mu nekk madrasa goo xam ne soo ci duggee kenn du la tënk, ndax soo ciy dugg benn condition rek lañ lay wax, mooy xalli nafsaka wa taal, bàyyil sa bopp nga ñëw. Ndax suufi yu ñeenti xaraf la, saad ak waaw ak fa ak Yàlla. Ñu ne saad bi ibaara an safaa wal waawu ibaara an il wafaa wal faawu ibaara an il fanaa wal yaau ibaara an il yaqin. Te Cheikh Abdallahi Dia ne woon waa ji shahada qayima bi annaka ma safayta wa ma wafayta wa ma fanayta wa laysa laka ayu nasibin min al yaqin, bay waa ji di weddi tasawuf. Cheikh Abdallahi ne ko shahada qayima, am na shahada gu leer ne bi annaka ma safayta, yow selloo ci Yàlla ginnaaw yaa ngi weddi as-suufiya, wa ma wafayta, matoo ci Yàlla, wa ma fanayta, jeexoo ci Yàlla, wa laysa laka ayu nasibin min al yaqin, amoo benn cër ci yaqin, mooy ci ngëm ak dëggu ci Yàlla, parce que yaa ngi weddi, yaa ngi as-suufiya. Te suufiya suufi ju baat yooyu soo ko comparé loolu lay indil, loolu lay jox, maanaam as-safa wal wafa wal fana wal yaqin, set ci Yàlla, yaa ngi dégg, matal sa kóllëre ci Yàlla, yaa ngi dégg di jeex ci Yàlla, am yaqin ci Yàlla. Laysa tasawufu lubsa suufi tarqa'uhu wala bukaaka in ganna almugannuuna wala sayaaxun wala raqsun wala tarabun wala taxaashin ka an qad sirta majnuuna, bal tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba alxaqa walqur'ana wa diina. Shaa'ir bi nee na bali tasawuf, tasawuf daal mooy an tasfuwa, da ngay set, bila kadarin, wet ci tilim lu dul Yàlla, wa tatba alxaqa wal qur'ana wa diina, nga topp alquran ak dëgg ak diine. Madrasa googu nag la Cheikh Ahmad Tidiane yi bëggoon nekk mudir, te alhamdulilah Yàlla may na ko ci mu réussir ci nekk mudir li jamil madaris al ilahiya fi l fanai wal wusuli wa taxaquqi, yaa ngi dégg de, wa tadaquq. Lettre ba mu yeggee ci moom ginnaaw ba mu jullee tàkkusaan, guddi gi lëndëm rek, Mawlana Cheikh génn. Guddi gaa ngi sedd nag, tàggul kenn, guddi gaa ngi lëndëm, ngelaw yi di xëcc. Mu yegg nag ci benn xayma boo xam ne xamul borom xayma bi, te guddi gi lëndëm na, sedd na, ngelaw laa ngi xëcc, macha Allah, xaw naa sonn. Mu làqatu ci ginnaaw xayma bi. Borom xayma bi nag ba mu ko gisee daal di génn, jël Cheikh dugal ko ci biir xayma bi, daal di indi safara jox Cheikh pour mu jaaru, mu indil ko lekk ak naan. Mawlana Cheikh lekk ba suur, naan ba màndi. Waa ji ne ko fii sa kër la. Cheikh Ahmad Tidiane nag génn kontaan ci waa ji lim def, mu daal di bind turu waajooju maanaam ci kayitu xolam, ci dictionnaire xolam la marqué turu waajooju pour bu mu ko fàttee, bu ëllëgee su ko Yàlla mayee teraanga mu mën ko fayee waajooju. Mu daal di continuer nag dem moom. Cheikh Ahmad Tidiane yi xamul fu mu jëm, waaye moo ngi dox di seeti góor Yàlla yi nga xam ne lay waaj def su martaqat himmatuhul aliya ila ittibaai saadati suufiya. Imeem bi it yitteem gi yëkkatiku na pour topp sang mutasawifiina yi pour ñu xamal ko lan mooy Yàlla. Mu daal di dem nag ba yegg Tilmisaan. Tilmisaan nag Cheikh Ahmad Tidiane yàgg na fa, ndax nekk na fa 10 at. Moo ngi jàngale uluma shariati, mooy xam-xamu sharia, xam-xam yi ñuy jaamoo Yàlla. Ay 10 at yooyu nag ca la doon Cheikh di génn di ziyaare yenn góor Yàlla yi, di seet si ñenn ci ngand yi. Fala nag gaa yi góor Yàlla yi gisee Cheikh, ñu xam ne kii nii maqaamam gam nar a ami ci Yàlla dafa rëy te foor. Kenn ku nekk su ko gisee rek bëgg a jël tariqam bi jox Cheikh. Loolu moo tax si lañ ko joxee tariqa Chazaliya ak Qadiriya ak Naqshbandiya ak yu mel noonu, te fekk moom sax laaju ko, du laaj benn tariqa. Gars yi dañ koy gis rek yéene ko ko ndeysaan ngir barkeeloo ci tariqa bi, ndax ku xool Cheikh rek, li Olof Njaay di wax rek, cin su naree neex su baxee xeeñ, ku ko xool ci at yooyu rek dana xam ne kii su bu ëllëgee alhamdulilah dana nekk ngand ci biir umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Booba nag jël tariqa yooyu, waaye nag walakinahu la yazkuruha wala yulaqinuha, du ko sikkar, du ko jox kenn, def ko téye noonu ginnaaw jox nañ ko ko, yéene nañ ko. Musu cee sikkar benn tariqa, musu cee joxe benn tariqa. Cheikh tariqa yim jàpp yépp Musu cee jàpp benn wirdu ko joxe ko illa tariqatal xalwatiyata, mooy xalwatiyatu ahli raqsi boobu rek la. Mu jàpp tariqa chazaliya, qadiriya, naqshabandiya, waaye si këru ko mu daal di tukki nag dem aji Màkk. Ba mu yeggee ca Masra, mooy Égypte, mu fekk fa benn góor Yàlla bu tudd as Sayyid Mahmoud al Kurdi. Ngand la, borom xam-xam la, waliyu la, aarif la, suufi la. Cheikh Ahmad Tidiane jokkoog moom, te ndeke Cheikh njëkkoon na kaa gis Tunis. Cheikh Ahmad Tidiane wax ko benn baat ne ko: sayyidi, raaytuka bi Tunis wa ana nuhaasun fa sayyartani zahaban. Gisoon naa la ca Tunis, booba man përëm la, waaye nga defaat ma or. Përëm laa woon ca Tunis, bañ dajee nga defaat ma or. Kurdi daal di reetaan ne ko dëgg la, waaye nag maa ngi lay waxal lenn: laka maqaamun fawqa maqaamil imaam Chazali, am nga maqaama gu raw maqaama limaam Chazali. Wax ju rëy a ngoog. Cheikh ci at yooya ngand gu toll nii daal di wax ak moom wax yu toll nii. Chazali kenn la ci góor Yàlla yi nga xam ne kenn réeréewu ko. Daan na dem ba di wax: kuntu ashrabu min bahrin wahid wal yawma ashrabu min ashrati abxurin. Ci benn géej laa daan naan ci Yàlla, waaye tey maa ngi naan ci fukki géej. Ngand la, maqaamam dem ba passé maqaama sëriñam Abdusalaam ibn Mashish. Chazali ponkol la, doy na la ci won na la moom ponkol la rek. Abul Abbasil Marsi ak Limaamul Busayri ci biir tariqam lañ nekkoon. Abul Abbasil Marsi, ku mën a nekk sa taalibe, kooku ngand nga. Te Abul Abbasil Marsi def ne: law gaaba anni rasulullahi tarfata aynin lama adattu nafsi min al muslimin. Yonent bi su ma fàddu woon benn xef, du ma lim sama bopp ci jullit ñi. Maanaam man maa ngi gis yonent bi fu ma nekk, su ma làqu woon benn xef rek, du ma lim sama bopp ci jullit ñi, waaye ci yéeféer ñi laay lim sama bopp. Kooku maqaama googu ni mu kowee ak ni mu màggee, mu nekk taalibe imaam Achazali. Te Kurdi yi nee na Cheikh Ahmad Tidiane: laka maqaamun fawqa maqaami al imaam Achazali, am nga maqaama gu raw maqaama limaam Chazali. Kon nga xam ne Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaamam kon nar na kowe ji. Te wax ji nekkul wax ju tuuti, ndax ci ku rëy la jógee, te moo ngi koy wax kam koy wax tamit nekkul ku tuuti, ku rëy la. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu denc wax jooju, ndekete yoo góor Yàlla yi seen yitte yi fañ toll kenn xamu ko. Képp koo xam ne ci àdduna am nga fukk, xamal ne yitteem nekkoon na 20. Góor Yàlla yi tamit, képp koo xam ne am na benn maqaama ci maqaama yi rek, soo xoolee ñaareel yitteem da nga fekk réyoon na lool. Moo taxit Cheikh kàddu yi daanaka ak yitteem soo ko xoolee da nga fekk yitte ci raw kàddu yi. Mu daldi nag moom Cheikh continuer daldi dem Makka. Bam ñëwee Makka nag, fekk fa benn ngand gu tudd Abdullahi al Hindi. Abdullahi al Hindi benn góor Yàlla gu gën a yéeme ci góor Yàlla yi, ndax doomu aadama la goo xam ne kenn du ko gis, du génn, kenn du ko gis. Ki koy gis rek mooy kenn, mooy ka koy liggéeyal, mooy xaadim bi, mooy bawaat bi, ki nekk ci buntoom rek di ko liggéeyal, taalibe bi rek, kooku rek ka koy gis. Keneen du ko gis ku dul kooku, te moom du génn, du dem fenn, dafa tëju rek. Waaye bés ba Cheikh Ahmad Tidiane yeggee ca Makka, booba la ko yëg ca néegam, mu daldi walhamdulillah jël benn lettre bind ne ko: yaa sayyidi, munzu sanatin kaamilatin antadiruka, anta waarisi wa anta xaamilu nuuri wa usika bil awlaadi min baadi. Mu daldi bind lettre ne ci: yow sama sang bi, depuis un an maa ngi lay xaar fii, yow yaay donn samay leer, yaay yenu samay leer, yow yaay doon sama maqaama ci Yàlla. Li ma lay digal nag mooy sama doom yi sama ginnaaw nga bàyyil ma leen xel. Sëriñ bi yëgul ne Cheikh Ahmad Tidiane génn yegg si na Makka, te musul gis Cheikh, xamul Cheikh. Cheikh yegg rek mu daal di bind lettre bi jox ko xaadim bi ka ko doon liggéeyal, mooy taalibe bi, mu ne ko demal ca masjid annabawi, masjid alxaram, am na benn waay gu jóge Maghrib, mooy Maroc, soo demee nga jox ko lettre bi. Fii ngay xamee nag ndeke góor Yàlla yi Yàlla daan na leen woon xëy bu loo xam ne dafa fàddu, dafa fàddu. Am na ñoo xam ne dañuy weddi sax ñuy wax doomu aadama mënul xam lu fàddu, waaye Yàlla mbiram tënku ko fenn. Ku xam ay ngeneelug Yàlla da nga xam ne Yàlla mën naa xamal ngeneelam, mën naa xamal xayboom ku ko neex. Daan na xamal yonent yi ay xaybu, ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Xamal na ko xaybu. Mais gars yi léeg-léeg da ngay dégg ñu ne yonent bi xamul woon xaybu, ndax Yàlla ne law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu. Naam, ñu ne kon xamul xaybu. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soo xoolee alquran, am na fu Yàlla di wax ne illa liman irtada min rasulin, ku ma gërëm ci sama yonent yi mën naa laa fenkloo xaybu. Kon yonent bi wax ci hadis: inna Allaha rafaa liya dunya fa ana anzuruha min mabda'iha ila muntahaha kama anzuru astara yadi. Yàlla yëkkatil na ma àdduna, maa ngi koy xool di ko gis fam tàmbalee ba fam jeexee, comme ni may xoolee sama rëdd loxo yi. Kon xam nga ne kooku xam na lu fàddu, xam na xëybu. Waxuma la kooku sax, waaye wayu Yàlla yi dañ koy xam. Seydina Ali ibn Abi Talib ci xilaafa Umar ibn al-Khattab, ba fi yonent bi nekkee jóge fi, Aboubacar nekk fi jóge fi, Umar nekk fi, ci xilaafa Umar la Seydina Ali ibn Abi Talib tëdd guddi daal di gént, yaa ngi dégg de, mu nekk ci di julli ci biir jàkk ak yonent bi, ginnaaw yonent bi. Yonent bi di julli fajar, mu nekk ci ginnaaw. Ba yonent bi jullee ba sëlmal, Ali nee ne ma génn ci gént gi laa nekk de, ma génn. Ba may génn rek dajeeg benn soxna su yor benn palaat boo xam ne ay tàndarma ci nekk. Mu ne ma jëlal palaat bi nga joxal ma ko yonent bi mu séddali ko ci saxaaba yi. Seydina Ali ne ma jël palaat bi ci gént gi ñëw jox yonent bi, ma ne ko am na soxna su la ko jox pour nga séddali ko ci saxaaba yi. Yonent bi jël benn tàndarma sexal ko Ali yi ci biir gént gi. Ali yi daal di lekk tàndarma gi mu neex lool. Mu ne yonent bi tàndarma bi neex na kat, dollil ma. Ba mu waxee dollil ma rek fa la yeewoo. Seydina Ali ne lii maa ko gént. Ba ma yeewoo nag côté fajar la, ma daal di dem ci jàkke ji, ma ñëw ñuy julli fajar. Seydina Umar jiite, ñu julli ba sëlmal, ma génn.